ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 16 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbalee dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal kóolute, Yàlla na nga nu jéggal, Yàlla na nga nu yërëm, yow kat yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Amr, Yàlla na leen sunu boroom doolee gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquran dañuy ràmmu jaam bi ëllëg yowmal xiyaam. Nee na koor gi day wax: yow sama boroom, kii kat maa ko tere woon a lekk, maa ko tere woon a bànneexu ci bëccëg yi, kon Yàlla nag ma tinu ci moom. Alquran tamit daal di wax ne: yow sunu boroom, kii kat maa ko tere woon a nelaw ci guddi yi, kon Yàlla nag ma tinu ci moom. Nee na bu ko defee sunu boroom daa di tinul alquran ak koor ci jëmm joojee. Xadis bi Ahmad moo ko nettali.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما